Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte di recevoir waa Makarim SNTV, di leen ñaanal mébét biñ ci am, yàlla na leen ci Yàlla dollee taxaw bu baax a baax a baax a baax. Kontaan nañ ci concept bi ngeen ko defee. Wax dëgg Yàlla, yéen a ngi suuxat Makaarimal Axlaa bi nga xamante ne moom la suñu sang bu tedd bi woote. Ñu leen di ñaanal bu baax, yàlla na leen ci Yàlla may ndam yu kawe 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 kawe. Seen ànd bi, Yàlla saxal ko te barkel ko. Ñu ñaanal suñu sang bi Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Axlaa, mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Yàlla bàyyi ko it ak ñun. Ñëw bi ngeen ñëw di wut si lenn ci suñu xam-xam bu gàtt ci Makarimal Axlaa, mooy ne bokk na ci li nga xamante ne sëñ Touba ñaanoon na ko. Ba ko sëñ Touba ñaanee nag, Cheikh Mouhamad Fadal, ñëpp xam nañ ko digganteem ak boroomam, ci moom de wàccee. Kon ñu ciy dolli di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, xam ne lépp ci sëñ Fàllu la, tànneefu sëñ Fàllu la, ci moom da jaar ba sëñ Abdou Karim am loolu. Kon yàlla nañu Yàlla taas ci barke sëñ Fàllu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñuy ñaan njabootam bi nga xamante ne moom dafi bàyyi, yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, barkeel leen, barkeel seeni ay njaboot. Seen lii nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di gën a ñaax ba lépp loo xamante ne lu baax la rek, fu ngeen ko mën a jëlee rek, yàlla na leen fa Yàlla womat ci barke Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Programme bi ni ngeen ko déroulé, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Organisation màggal du loo xamante ne daal sëñ Abdou Karim ci xelam ak ci dooleem lim ñuy roof rek ci la ñuy demee, nu mu ko bëggee rek noonu dañ koy defee. Léeg-léeg sax ñu yegg foo xamante ne du suñu xalaat, waaye day jékki-jékki rek ñun ñëw ci ñun, fekk mu nekk mbëbëtam moom. Ñu ko ci sant bu baax a baax a baax, di ci ndokkeel suñu mag yi nekk ci biir kër gi, soxna maam am mi nga xamante ne li ma wax sànq, soxna Jaara jàmbaar la, lu mu dékku man attanu ma ko. Ñu koy ñaanal bu baax, suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex, sàmm ko, sàmm njabootam bu baax, bàyyi ko ci wetu sëriñ bi, bàyyi ñu ci ñu nit ci barke Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Màggal gi daal, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ñu yegg si jàmm, yéen yuñ ci am yépp ñu yegg si, incha Allahu rabbi, barke borom Tuubaa. Lépp rek ñu li ma wax sànq rek, lépp rek mu ngi aajowu si sëñ bi, ndaxte ñu amuñu fenn ndogal. Suñu biir kër gi sax daf fi yabal ay nit, léeg-léeg sax ñu génn suñu biir néeg yi. Kon loolu lépp moom la, ñun daal lépp suñu lépp daal ñu ngi ko ëmb ci bëgg-bëggu sëñ bi. Thème bi ngeen jël nag mooy Makarimal Axlaa rek, mooy li ma wax. Cheikh Abdou Karim moom, képp ku ko xam-xam ne moom mu ngi dund Makarimal Axlaa, mu ngi koy dund, te bugg na njaboot bi nga xamante ne moom la njaboote lépp, ñoom it ñu dund ko. Te am naa njort ne ñu mel ni yéen nga xamante ne am ngeen initiative bu setee nii, bu ngeen ci demee tuuti, sëñ bi bëgg-bëggam yépp, incha Allahu rabbi, dina agsi. Thème bi nga xamante ne moom ngeen jël, thème bi mooy booloo mooy Makarimal Axlaa. Mbooloo mooy doole, mbooloo muñalante la ak jëllale ak njort bu rafet. Waaw, loolu daal mooy mbooloo. Kenn ku ci nekk boo amee sa moroom njort bu rafet rek, mbooloo dina am. Yàlla nañu Yàlla dindil lépp loo xamante ne lu ñaaw ci xel yi ak ci xol yi ci barki Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.